أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أيها المستمعون والمستمعات، الشاهدين والشاهدات، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan Yàlla moom mi nga xam ne mooy maye, yan nañu Yàlla maye nawetub jàmm, nawetub barke ci barke yonent bi. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci téere Maam Seydi El Hadji Malick boobu mu tudde Xilaasu Zahab fi siiratil xayral arab. Lépp ñu koy def ngir nafarandoo ak yéen, di fàttaliwante ak yéen kan mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu ne fa zakkir fa innal zikra tanfaul muminin. Kon li nga xam ne moo war moo ñuy fàttaliwante, ndax amaana mën naa jariñ te ñun sa duñ xam ne mi ngi jariñ. Kon lépp rek day ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu ci dégg ak topp ci barku yonent bi. Tey fu ñuy jëlee mooy Maam Seydi El Hadji Malick fu mu ne qada bi abwaa Abdullahi xiina mada sahraana li xamle haza asharul kalami wa qiila fi taybatin qad kaana madfanuhu fi daari taabiatun faxdar min alwahami. Maam Seydi El Hadji Malick mi ngi ñuy xamal ci bunt bi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ci suñ biir sittuna Amina, ba mu amee 2 weer ci la waajuram bu góor làkkatu génn àdduna. Kon war nañ xam ba Abdullahi doomam boobu muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu amee 2 weer ci biiru yaayam ci la waajuram bu góor génn àdduna, te waajuram bu góor mi ngi tudd Abdullahi. Abdullahi moomu nag ñu ngi ko denc ci Madinatul Munawwara, fa lañ ko denc. Moo tax wa qiila fi taybatin, taybatin jamono boobu noonu Tayba la tudd, waaye ba jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko tuddee Madinatu Munawwara. Moo tax Maam Seydi Hadji Malick na xadd kaana madfanuhu, fa lañ ko denc. Ci kan? Ci kër gu ñuy woowee taabi atin. Taabi atin boobu am na wuute, am na ñoo ne taabi xatin la, am ñu ne taabi atin, mais lu ci mën a am rek da ngay jàpp ne fi daari taabi atin. Nga xam ne Yàlla lépp lum namm ci jaamam daf koy def. Xoolal min ba'di ma qad xalaa waawun yuqaalu laha ha anti xumilti badran sayidal umami iza wadatihi sammihi Muhammad al amru uktimi ayu kitmaani fa taxtanimu. Ba tey yonent bi gane seegul àdduna, mais wax na la 2 weer la am ci biiru yaayam, waajur bu góoru daal di génn àdduna. Mu am 6 weer ci biiru yaayam nag, am ay kilifa yu dikkal sittuna Amina, na ko Amina, yow kat jàppal ne ëmb nga leer goo xamante ni mooy nekk sangu àdduna te nekk sangu àllaaxira, te kii sax bu ganesee àddina nanga ko tuddee Muhammad, waaye ay mbiram yépp nag nanga ko nëbb, lépp lu muy def, lépp lu muy wone ak lépp lu mu la defal ci biir ëmb bi nanga ko nëbb, bul ko nettali kenn, bu ko defee nga màngal ko xam-xam. Moo tax iza wadatihi, bu ganesee àdduna, sammihi, kon yow Amina tuddee ko Muhammadan, Muhammad. Kon nga dégge foofu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa indaale turam, ndax ba muy am 6 weer ci biiru yaayam ci lañ ko tudd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne loolu préparation bu Yàlla def la subhanahu wa taala. Bañ waxee loolu sittuna Amina nag, keroog lépp loo xam ne mi ngi am bakkan du nekk sa Xuraysin rek kontaan na, ànd ak dukkat gu rëy, ànd ak saafonte, ànd ak juboo atub naataange. Mam Sidi Xaaji Malik ne wa kullu ma li Xuraysin dabbaxat nataxat bi xamli xayri ibadillahi kullihim. Lépp ngi saafonte, ñépp ngi saafonte, waaye ñépp tamit ñu ngi dukkat ngir lan? Ëmb gi nga xam ëmb nañ ku gën ci mbindeef yi, te kooku mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala nu mu fonke rasulillahi jamono boobu noonu, dafa jël jigéen yu nekk sa Xuraysin yëpp, mu ne leen yéen ñëpp kenn ku ne di nga ëmb, te boo ëmbee di ngeen ëmb ay góor. Loolu yëpp Yàlla subhaanahu wa taala daf koo def ngir teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mam Sidi Xaaji Malik ne wali nisaani azina rahmaanu, wala nga ne azina rahmaanu li nisaa il xamla zukurin zalika al am ikraman, ngir teral al muxtarimi, ki nga xam ne aji ormal la muy rasulillahi. Yonent bi ba muy gane si àdduna, Yàlla du ko daf ko booleeg ñu bari ay ñi nga xam ñëpp dañoo ëmb ay góor ngir lan? Teral ko. Gis nga patron bi, président bi daa bi génn pale te yebal mbooloo mu bari ñu taxaw ci tali bi. Lu raw loolu nag la Yàlla terale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp rek ngir ñu bañ ko duut benn baaram rasulillahi. Te at moomu xam ne at ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, at moomu dafa nekk atub naataange, nekk atub ubbeeku, la deewoon yëpp daal di dund, gàncax yu laxoon yëpp daal di meññ, at moomu daal di vert, at moomu daal di neex. Ñu dem ba tudd at moomu amul fathi war rafami. Kon yow mi nga xam ne yaa may topp, yow mi nga xam ne yaa may suivre, incha allahu suñ darsu bi du ñëw nag si lay indi ganese yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si àddina, naka la ganese àdduna incha allahu. Kon fii lañuy yemale kàddu gi. Wa ma tawfihi illa billahi azizu tawakkaltu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.